الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, yóbbal bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإن.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 441, muy numéro 441, waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yal nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon rek ci laaj bu am solo bi: ndaka la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee? Laaj boobu man nga ne bokk na ci laaj yi ëpp solo ci suñu dund. Ndaka la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee? Xam ngi li mu ñuy jural mooy ñoneen ñuy jullee noona. Léegi luñ ca jàng rek suñu julli noona lay mel. Nga xam ne buñ paree man nañ ne suñu julli day dëppoog julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 100%. Maam amul dara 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 luy wuute suñu julli ak julli yonent bi. Ci muy loo xam ne ci xadis yu wér rek la ñuy baasewu, maanaam xadis yu wérul yépp dañ koy génnee teg nee. Maanaam li ñuy wax ci ay xadis yu wér la ñuy baasewu, ci ne nii la yonent bi doon jullee, nii la doon def, nii la doon def, nii la doon def, ñu topp loola, topp loola, ba nga xam ne bu ñuy wax assalaamu aleykum day fekk ni yonent bi doon jullee. Nga xam ne saxaaba bi jàkkaarloo woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon julli, bu gisoon suñu julli ga danaan lii ma gis nii de mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan gise, daan jullee, dara changé wu ci. Toujours nañu wax ne yu mel noonu li ko mën a indi mooy jàng julli gi. Bu fekkee dañ ko teg ci njàng, nga xam ne li ñuy def day fekk xam nañ ne ab xadis sàngama ci rot, booba la ñuy man loolu. Waaye bu fekkee dañ ko teg ci julli aada, ah, saa baay di nii la daan julleeg, saa maam nii la daan julleeg, saa nijaay nii lañ julleeg, suñu waa dëkk nii la ñuy jullee, booba julli ga julli aada rek la mën a doon. Moo tax da ngay gis julli ga nu ne mën na koo mel. Julli aada yi moom nu ne ngay gis, mooy am na ñoo xam ne seen aada moom julli gi Allah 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 njëkkante lay doon. Ñoo xam ne it seen aada julli gi rukkoo yi daanaka bu ñu ne Allah balaa ngaa kii rek siggi nañ, seen digg yi du tàlli mukk. Sujjóot bi noonu dañ koy cof. Ku nekk na ngay jullee ndax na nga fekke say maam ak say nijaay di jullee. Yooyu nag du xam-xam. Moo tax bu ñëwee ci géewu xam-xam, saa nijaay ak saa maam ak saa yaay ak yooyu yépp nag kontatul ci xam-xam. Xam-xam moom xamul loolu. Xam-xam xamul lii laa fekkoon saa maam, xamul lii laa fekkoon saa famille.
Xamul lii la ñi ma wër di def. Yooyu yëpp xam-xam reconnaître ko. Xam-xam lim reconnaître mooy lii la yonent bi doon def, lii la saxaaba yi doon def, loolooy xam-xam. Moo tax dañ ne la xam-xam mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, saxaaba yi nee na, loolooy xam-xam. Amma nii la maam yeeg nii la yooyu, yooyu waxi aada la, waaye du waxi xam-xam. Moo tax ki bëgg a tege ci yoonu xam-xam di jàll, yooyu fu mu jaar nanga koo rayee ci dundam. Wàllu diineem duutu ko sukkandiku ci ay yëfi maam, yëfi nijaay, yëfi baay, yëfi yi ma fekk ci dëkk bi, yëfi li ma fekk nit ñi di ko def. Déedéet, diineem duutu ko sukkandiku foofu. Fu mu koy sukkandikoo mooy day dellu nag ci source ya, xam-xam ba fañ koy jële ji, foofu la koy jële ji. Mooy lan? Mbir mi da koy teg ci ay dalil, texte. Lii la Yàlla wax ci Alquran, Yàllaa ko digle ci Alquran, nee na nañ ko defi nii, kon waaw, loola manees na koo defe noona. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle ci hadis, hadis bi wér na wala wérul, fu ñu jaar jàngat ko, wér na, nee na nii lañ koy defee, kon noona lañ koy defee, jeex na. Léegi bu xasee saxee foofa nag, aadaa ki cosaan ak yooyu yëpp du ko dindeeti. La Yàlla wax, la yonent bi wax, loola mooy lay dem. Moo tax foo fekk ki jàng tey pratiquer, nga xam ne lim jàng da koy jëfee, day daal di tàmbalee wuute ki xeetam. Bu fekkee ne ñoom seen base di loolu, na muy jullee day daal di tàmbalee wuuteeg ñoom na ñuy jullee ñoom. Na muy doxale ci wàllu yu bari day daal di tàmbalee wuuteeg na ñuy doxale. Moo tax léeg-léeg nga gis ñiy jàng ci seeni xeet ñuy am ay problème. Problème yi li koy indi mooy ñoom dañuy wuuteeg ñoom la ñuy def ci wàllu jaamu Yàlla. Bu ko defee nag ñee bëgg leen a forcer ci ñu fekk si waat leen, bëgg ñu àndaat ak ñoom, ñu naan leen yéen lii la seen baay nekkoon ak lii la seen maam nekkoon ak lii la seen nijaay nekkoon. Mais fekk ñii li ñuy def ci xam-xam lañ ko teg, maanaam ñoom ay niti xam-xam lañ. Yàlla nee na, yonent bi nee na, saxaaba bi nee na, loolu lañ xam. Léegi nag loo leen bëgg te def loo, day fekk nga am source ba pare. Ana fa ko Yàlla wax, ana fa ko yonent bi wax, ana fa ko saxaaba yi doon jëfe. Léegi nag la baay ba doon def, la yaay maam ja doon def, nijaay doon ko def, waa dëkk bi di ko def, te fekk amul ay source, amul ay tegtal, ñu bëgg ne ko daal affaire bi da nga koy def noonu rek parce que yow gënoo ragal Yàlla say baay, gënoo baax say maam. Déedéet, waaye affaire bi du ay gën a ragal Yàlla ak gën a baax ak yooyu yëpp, waaye affaire bi gën a topp yonent bi la. Yàlla yonent bi la ñu topploo. Léegi topp googu moom nuñ koy defee mooy dellu ci ay waxam, topp ko. Kon nag ki bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, yoonam mooy yoonu xam-xam, munta doon yoonu toppi aada, munta doon yooni toppi maam, munta doon yooni topp ay cosaan. Yoon wi nga xam ne mooy yóbbu nit ki ci mbëggeelug Yàlla, yoonu topp yonent bi la. Yàlla wax ko ne qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. Gis nga de, yoonu topp yonent bi, topp yonent bi, amul keneen. Yonent bi, bu ngeen ne da ngeen a bëgg Yàlla, fattabi'uni, topp leen ma. Moom yonent bi la ñuy topp, fattabi'uni. Gis nga topp nag foo ko dégg day laaj ñu xam fan la teg tànkam, ñu teg ko fa. Mënuñ ne dañuy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, waaye léegi nuñ koy toppee, acca nañ fétal, jàpp nañ ne daal nii dana baax, jàpp nañ nii dana baax, kii ne ah man daal nii laa fekk saay maam, ñu ne ñi ngi topp yonent bi, booba ñi ngi nax suñ bopp. Topp yonent bi day laaj ñu xam xadiis yi, lan la yonent bi daan def, bu daan julli ndaka lay taxawe, ndaka lay kàbbare, ndaka lay teg ay loxoom, ndaka lay jàngi, bu daan su rukkoo ndaka lay def. Yooyu noonu xadiis yi wax ci yooyu mi ngi fi, bu ñuy jàng rek di ci àgg, mi ngi nii ñuy jàngale, mi ngi fi, yépp a ngi fi. Boo demee Sahih Bukhari yépp xadis yaa nga fa, Sahih Muslim, Sunanu Tirmidi, Sunan Abi Dawud, Sunanu Nasaayi, Sunan Ibnu Maaja, Musnadul Imam Ahmad, yooyu yëpp moo dajale xadis yi nga xam ne moom la ñuy jàngale. Yi ci wér it borom xam-xam yi wax nañ ko, yi ci wérul wax nañ ko. Kon am njàng la. Kon base bii ñuy dox nii, nañ xam ne munta ñàkk ci yoon wiñ bëgg a jaar, munu cee ñàkk. Base bi nañ bàyyi xel bu baax. Dañ ne dañoo bëgg a doon xaritu Yàlla. Luy xaritu Yàlla mooy waxuma ko Yàlla bëgg kese de, waaye ku Yàlla bëgg lool. Waxuma mu bëgg la dong rek, waaye mu bëgg la lool.
Waaw, ki di bëgg a def loolu ba pare nag ne moom day du jàng li yonent bi nekkoon, du ko xam, waaye daal ni muy jaamoo Yàlla moom mooy ni ay baayam nekkoon ak ni ay maamam nekkoon ak ni ay nijaayam nekkoon. Ndax aw na yoon wa? Awul yoon wa. Kon affaire bi jàng la laaj. Dañuy jàngaat li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Jàng mi mooy wut xam-xam gi, moo xam méthode buñ ko mën a defee. Diglu waxtaan yii nii ci njàng mi la. Lii nii jàng la, jàng la. Lii nii du ay conférence nii rek, jàng la, jàng. Fi nii lii ñuy jàng nii ab téere la, mi ngi tudd Sifatu Salaati Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ñuy def nii waxtaan par waxtaan. Mënoon nañ koy jàngale arab di ko firi baat par baat, mais comme que méthode biñ jël dañoo bëgg ñépp di ci jariñu, moo tax ñu bàyyi firi baat par baat, waaye wax ñu koy def comme lu mel ne waxtaan, waaye jàng la. Buñ jàngee ba pare léegi xam nañ liñ xam, jëfe moo ci topp. Xam nañ naka la yonent bi daan rukkoo. Léegi bu ñuy rukkoo ñu bàyyiwaat ci xel naka la daan rukkoo, liñ jàngoon ñu pratiquer. Buñ noppee mooy xam nañ, jëfe nañ. Buñ bëggee gën a mat nag mooy nag ñu jottali, mooy fexe nag ba jàngal keneen, booba lay gën a mat. Waaye nag bu doon ne dañoo jëfe rek it baax na, jëfe rek bàyyi noonu baax na. Waaye buñ jàngee ba pare nañ gën a fexe ba affaire bi du yam ci ñun. Ku ne ci ñun am na ñu sës ci moom, ku ne ci ñun am na ñu sës ci moom ñoo xam ne mën na leen a jàngal. Muy xam ay waajuram la, ay soxnaam la, ay doomam la. Bu dee koo xam ne xam-xamam gën naa yaatu, waa koñ baa ngi fi, waa dëkk baa ngi fi. Bu dee koo xam ne xam-xamam gën naa yaatu, waa quartier baa ngi fi, waa région baa ngi fi, waa réew maa ngi fi. Bu dee koo xam ne xam-xamam gën naa yaatu sax, waa adduna baa ngi fi, na wax ci làkk yi nga xam ne ñépp a koy dégg. Kon noonu la, lu mu gën a mën a jàngale rek, lu xam-xamam gën a yaatu, booba la muy jàngale gën a mën a yaatu, boobaa lay gën a mat nag. Loolu muy xam, jëfe, woote. Xam, jëfe, woote. Xam lu baax, jëfe ko, woote ca. Loolu nag moo mën a teg nit ñi ci yoonu Yàlla. Léegi jàngoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la daan sujjooti, ba jàng azkar yi nga xam ne moom la daan wax bu daan sujjoot. Léegi nag bu sujjootee ba noppi nag day daal di siggi ci sujjoot ba ngir toogaat, mooy toogaay boobu nekk ci diggante ñaari sujjoot yi. Bu daan yëkkati bopp bi di siggi lay kàbbar, wax allahu akbar, daa di toog ba yamoo, daa di toog ba yamoo. Léeg-léeg daana ci boole waale yëkkati waale ay loxoom, maanaam buy siggi noonu ba war a toog di yamoo, léeg-léeg daana ci boole waale mu yëkkati waale ay loxoom, maanaam buy kàbbar di wax allahu akbar mu yëkkati waale ay loxoom. Kon loolu léeg-léeg daana ko def, nekkul ne nag toujours la. Boobu bokk na ci sunna yi nga xam ne dafa raar, néew na nga gis ku koy def, te moo ne sax na. Waaye nag nekkul ne yonent bi toujours la ko daan def, waaye léeg-léeg la ko daan def. Kon masalan léeg-léeg nit ki nag defaale ko ngir dundalaale sunna bi. Luñ ne la léeg-léeg daana ko def rek, mooy yow it léeg-léeg nga koy def, waaye doo ko dëkke nag. Ni ñuy toogee ci toogaay boobu mooy dafay lal tànku càmmooñam daa di ciy toog, maanaam ci kaw tànku càmmooñam lay toog, da koy lal daa di ciy toog. Beneen tànk ba mu bank ko cati baaraam ya, mu samp ko ci suuf, mu jëm penku. Kon noonu lay toogee, maanaam buy toog ci jataay boobu day fob tànkub càmmoñ bi daal ciy toog, beneen bi ci des mu fob baaraam yi, baaraami tànk yi moom lay samp ci suuf nii mu jëm penku nag, nga xam ne ndëggu li wala dojar beeg yooyu mooy féete kaw nii, baaraam yi lale nii ci suuf. Noonu la mu fob bëti woom bi nii teg ko ci suuf, lal tànk boobu yooyu, waaye ci tànku càmmoñ bi lay toog. Kon foofu noonu mooy Toogin wi kon daal ci gàttal, boo toogee ci sa tànku càmmooñ rek, beneen tànk ba nga fa baaraam ya samp ci suuf ba pare mu jëm penku, mooy mu jëm xibla rek, toogin woowa ma mat ma. Noonu la daan tooge ci foofu. Toogin woowa nag da daan toog ab diir, mooy dafa daan yemoo. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis nga fu mu ci agsi rek da koy jox temps am. Taxawaay ba day am temps, rukon ba day am temps, siggi ca rukon ba day am temps, sujjóot ba day am temps, siggiwaat ci sujjóot ba day am temps. Kon foofu daana fi toog ab diir. Léeg-léeg sax daana ko yàggal ba nit ñi naan fàtte na. Léeg-léeg daana ko yàggal ba nit ñi naan fàtte na, ndax yàggaayu lam fay toog. Bu fa daan toog, am na ay ñaan yum fa daan ñaan. Ñaan yooya, insha Allah, ci dars bii di ñëw yooyu dana bokk ca la ñuy jàng, muy yan ñaan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan ci toogaay boobu nekk ci diggante sujjóot bi ak rukon bi. Moom ay ñaan yooyu bariwul, ci benn dars rek mën nañ ko caa jàng insha Allah, mokkal ko ca, fas yéene koo jëfe. Yàlla nañu Yàlla may ñuy jullee comme na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee, di roy sunnaam, di ko dundal, di ca woote, di ca ngoy ba keroog ñuy taseeg moom. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.